Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Rahmatulah mbokku téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bëggee, di jox ku nekk wàccuwaayam. Waaw, tey di ngeen ko gisee, maanaam at mu jot luy xew fii si Yëmbal, muy nekk waa kër Baye Modou Mbaye, di bokk si ëxlu Cheikhouna Cheikh Moussa Sy Ndiambam Daaru, jëlee ko Mauritanie, maanaam ñëw ngir wax jaajëf jaajëfatee seen sang bu tedd bi xam ne moom moo nekk Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye. Waaye gis nga ñoom depuis la journée ba léegi ñoom ñu ngi si yoonu diggante Mauritanie ak Dakar. Gis nga ñu ngi door a yegg si nii, daanaka sax 22 heures jot na, ngir ñëw lan fekkee maanaam bis bi muy le 1er février. Am si bis bi lu waral ñoom ñëpp maanaam ñu jógee ko Mauritanie ngir ñëw wax maanaam jërëjëfee Baye Modou Mbaye ak zikur laabu yi, maanaam gu màgg gi, baat bu màgg bi, kalima gu màgg gi xam ne ñu ngi koy yëkkati ngir lan, ngir maanaam écrit suñu borom, waaye itam bàkk suñu borom, waaye itam jaamu suñu borom, comme ni ñu ko Cheikhouna Cheikh Moussa Sy moom Daaru waxoon. Su ma sañoon maanaam bindukat ku nekk ñi yëkkati fa baat laa ilaaha illallaah, bu ñu noppee leeral ko.
Waaw, Mauritanie laa jógee, incha Allah. Waaw, Mauritanie laa jógee.
Waaw, gis nañ at mu jot da ngeen di jóge ko Mauritanie ñu màggal bés bi. Lan moo nekk maanaam dëgg-dëgg maanaam motivation bi?
Dëgg la, motivation bi di leen bis la bu nga xamante ne bi muy bisu sant Yàlla. Te bisu sant Yàlla, képp koo xam ne am nga ko, da nga war a fonk bis boobu. Muy bis bu nga xamante ne bi tubaarkàlla, ki nga xam ne sëñ Modou Mbaye, muy ki nga xam ne mooy sunu sëriñ, moom la Yàlla jagleel bis bi, may ko ci weer wi. Muy loolu nga xamante ne bis la ba nga xamante ne bii am na la fa ay xew-xew yi fa amoon. Xew-xew yooyu yëpp Yàlla mu jëkk a weccee def ko teraanga. Teraanga jooju nag moo nekk nii, moom nekk rek day gën a dëgër. Te nit kenn du leen tënkee alal, nit tënkee nga ko alal mu dañ, nit tënkee nga ko leneen mu dañ. Waaye koo tënkee baatu laa ilaaha illallaah doon, te laa ilaaha illallaah moom rek moo mën rabba xol yi ba nga xam te ne benn lu jëmm la ñuy doon. Te bu ñu nekkee benn jëmm, kon keneen dootul nangu def leneen lu ñaaw, ndax boo ko defee dafa mel sa bopp nga ko def. Gannaaw bi mu la ràññeelee loolu nga xam te ni si jëmm Yàlla ji, su boobaa doo amati leneen lu dul koo gis da nga koy def comme sa bopp. Baatu laa ilaaha illallaah comportement la, comportement la, du wax ji. Waaw, mooy li nga dégg nu naan baatu xam Yàlla di aarif. Loolu nga xam ne moom la daan def si sëriñ si, moom la daan def si taaliba yi. Bépp sëriñ bu fi woote wala bépp yonente moo ko daan def si sa saxaaba, moom la Baye Modou Mbaye def suñu dënn yi ba nu yëkk ba nga xamante ne léegi am nu lenn lu mën a delloo Yàlla lu dul di ko cant. Cantagoona moo waral nag nu jóge si ay gox yi fasanti ko daw lu mat ay presque 500 et quelques kilomètres di ñëw ngir sant suñu borom ci benn baat, muy baatu tawhid di laa ilaha illallah. Kon jërëjëf Cheikh Modou Mbaye, jërëjëf Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Ak ça kon dafa mel ni Baye
Sërite bu rëy la sax, ndax danaan fa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, mu ni yóbbal bi gën a rëy mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla bu ñu ko waxee nag mooy loo xamul mënoo kaa ragal, il faut nga xam ko. Xam Yàlla boobu mën a jox nag mooy yóbbal bi nga xam ne fu ñu am moom la ñuy yóbbu, moom la ñuy yóbbul. Waaw, moom la ñëwoon nag di nemmoon ko te fii di nammaat suñu bopp ci xam Yàlla boobu, muy yóbbal boobu ñu ñëw jël yóbbu. Waaw, defaraat la nga xamante ni mooy gën a dëgëral pas-pas yi. Ci ñaan Yàlla tamit, Yàlla na mbooleem jaam yëpp dem ba dégg baat bi mu baatu laa ilaaha tawxiid bi nga xam ne mooy defar jaam, muy sërite bi nga xamante ne bi moom la Yàlla jox jaam ci kaw suuf. Comme ñun bu ñu jotee sërite boobu muy yóbbal boobu, du ñu def lu dul di ko jëm xool nañ ko partagé ak jaamu Yàlla yi. Te loolu mooy jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla mooy nangul moo leen mbindee foofu Yàlla ci kaw suuf. Jërëjëfati ko baax.
Parce que bi leen ta indi pas-pas boo xam ne moo leen yëkkati, ñuy jëlee ko frontière ba frontière, maanaam jëlee ko fii di Mauritanie, Nouakchott, Nouadhibou bi ñëw ba fii Ndakaaru, xam ne dëgg-dëgg seen sang bu tedd moo fa nekk, muy Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye, nekk taalibe Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru.
Yàlla fii ngeen nu fekke nii, su ngeen nu laajee pour nu wax li noo kii, manunu ko wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek, ndax li nu yëg manunu ko nettali. Ndax fii mu nekk nii suñ doon wax li noo wax, dañ naan rek ah waa ji kat lii tey nii dunu defuñu leen lu dul fàttali nu fa nu nekkoon ak fi mu nu andi. Waaw, loolu nag su fekkente ne nekk nañ si di si wax, wax dëgg Yàlla danoo wax ba tàyyi rek. Waaye nag alhamdulilah, fi mu nekk nii danoo sant sant bu nga xam ne bii am na commencement si nun, waaye amul fu mu teere. Ndax su fekkente ne ah danu nekkoon lu nga xam ne bii suñ dee wax si nun, waxuñu lu dul alduna, waxuñu lu dul comme par exemple suñuy mbir mu fekk nu fi yëgal nu ne ah mbir yi day du loolu. Ndax Li leen war nekku leen si. Te daf nu ko wax rek tegtal nu xam ne wax dëgg Yàlla li nu war nekku nu si, ndax waru lenn, warunu lu dul nekk sunu borom, warunu def lenn lu dul jaamu sunu borom. Waaye nag mooy li noo wax, nit lépp lu mu war def lu nekk rek daf kaa xam, daf kaa xam. Xam boobu nga xam ne bii moom la nu war xam li nu nekk, moom la nu yëgal, xamal nu li nu war nekk, xamal nu li nu war doon, bay nga xam ne bii rek wax dëgg Yàlla nekk nañu si li nu war, te li nu war du lenn lu dul jaamu Yàlla, te du war du lenn lu dul jaamu Yàlla. Xam nga wax ji bare na, ndax nit ñi léegi yëgal yëgu ah nit warul jaamu Yàlla te xamuloo ko, ndax ban kaa wax yàgg na. Waaye nag yëg gi moo fi manqué woon. Yëg googu nag moom la Cheikh Modou Mbaye def si nun, fekk nu fa nu nekkoon di nelaw, mu yeenu leeralal nu, defal nu si yëg googu ba nu xam nanoo jaamoo sunu borom, xam li nga xam ne bii moo nu tax wàcce si alduna, xam li nga xam ne bii moo nu war. Moo tax wax dëgg Yàlla sunu si nekkee mënatuñu wax dara, mënatuñu wax dara, ndax yëg gi mooy ëpp a wax ji. Yëg gi nag mooy ëpp wax ji. Dafa fekkate nag sama classe gi dañu ragal micro bay nga xam ne bii soo nu ko dëppee sax dootuñu xam lu noo wax. Waaye nag noo ngee sant bu wér, noo ngee sant bu wér, di ndokkeel ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Xam na da xam nañ ne dañu ñëw ndax dañu tuddee gan, waaye xam nañ ne duñu gan, dañu ñëw sunu kër. Ñëw boobu nu ñëw sunu kër nag nu def nu gan, loolu itam dafa rëy si nun bay nga xam ne bii loolu sax mënoon sunu njëlbeen, ndax xam ndax ñun ñii mën na ñun ñëpp benn lan, noo bokkoon liñ daan dund, noo bokkoon liñ daan. Comme suñ dee wax suñu njëlbeen nag moom danoo wax rek ah fi mu nu fekk ak ni nu ko gisee. Ndax man mii su ma doon wax sama bopp dama naan bis bi ma dem si moom, wallahi dama naan xaw ma si lan laa dem, xaw ma si kan laa dem. Ndax dama dajeeg benn cheikh rek, sama moroom la wala sama rakk la sax, noo waxtaan rek noonu waxtaan am xam-xam yooyu si li nu xam daal, wér de nangam, wér de nangam, wér de nangam, bay mu tegtal ma si lan, si laa ilaha illallah. Mais li ma tegtal sax wax dëgg Yàlla defuma si woon attention. Ba benn bis rek mu ñëw sama kër, Cheikh Mouhamed Mondié la tudd, ndeysaan Yàlla na koy Yàlla yëkkati, ndax fi mu nekk ni dafa tawat. Mu ànd ak Seydina Omar. Bi nu ñëwee sama kër dañu ñëw fekk ma sangu nii ba set di sol sama yére, nu fëgg. Bi nu fëggee dama ne leen ah xaw ma fu ngeen dem de, waaye fa ngeen dem foofu laa dem, xaw ma nag lu ngeen duti, te wallaahi xaw ma woon lu noo wuti, xaw ma woon sax ne dafa am fu noo dem, dama ko wax noonu rek. Après foofu mu ne ma ah ñoom tamit ñoom ñaar nu daal di xoolante ne mat na, wallahi nu daal di génn, nu dugg si oto. Bi nu duggee si oto dem bay àgg sixième, daal di naan agsi na nu. Ma ne leen i yéen kon dafa am fu ngeen doon dem. Nu ne ma waa agsi na nu wàccal. Bi nu wàccee itam ah nu jiitu ma toppa seen gannaaw. Wax dëgg Yàlla bi nu ñëwee daal di fëgg a dugg, fekk cheikh bi toog. Bi nu duggee ni kon ñii fii la ne. Bi nu ñëwee nag nu ne ma ah cheikh baa ngi, man tam ma xool ko wax dëgg Yàlla si li ma xamoon dama gis ne daal benn xale la ma xamoon jamono yooyu. Waaw après nag bi ma toogee mu daal di ma ga, mais xam nga mooy li noo wax rek sama classe gi jamono yooyu yu noo wax xam na si dara. Après ma wax tuuti rek mu commencé waxtaan, wax dëgg Yàlla di ma leeralal si man, wax dëgg Yàlla li ma gisoon jamono yooyu si man la doon leeral. Bi mu leeralee ba pare aywa foofu ne aywa léegi nag après yaa xam ne moo njee ne ma bëgg nga wala, ma ne ko waaw dama bëgg kañ. Mu ne ma léegi da ngaa sóobu, xaw ma loo sóobu, man tam dinaa kaa lan ma sóobu. Mu ne ma ah da ngaa sóobu jaayanteeg moom. Jamono yooyu nag dafa fekkoon nu nekkoon xaadiriya, wax dëgg Yàlla bëggoon kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh trop si ay wax. Ti li ma dolli woon jaaxal wax dëgg Yàlla bi ma, ndax jamono yooyu dama yaakaaroon ne taaliba Cheikh na la te xamoon naa Cheikh na, waaye man bi ma toogee ak moom wax dëgg Yàlla dama xam dafa mel na kii daf maa leeralal Cheikh na. Xam nga loolu nag moom moo ma moo bokk moo nekk li nga xam ne bii comme si man daf ma frappé lool. Waaw kañ moo tax même bi ma tàllalee sama loxo toujours bokk na si yi ma ko daan laaj, man fu ma ka laaj rek dama naan ka ah nee na nu nangam, nee na nu nangam, te nee na nu nangam yooyu yëpp dafa nekk si en général yu nga xam ne bi ay kéemtaan lu nga xam ne bi dan ma ko waxoon si Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Mais fu ma ko waxee rek dafa rëy si man su ma ko dee andi, mais daf ma kaa tuutil bay nga xam ne bii dama naan ah kon day am naa ko wax dëgg Yàlla. Waaw kañ loolu nag moom moo ma dolli frappé si moom bay ma nekk si lii daal wax dëgg Yàlla mooy li noo wax. Jamono yooyu nekkoon nañu si jaamu Yàlla si làmbaatu comme ni nu kaa waxee, waaye nag mooy li noo wax, koo làmba ku nekk loo daj da ngaa yaakaar ne loolu la foofu la yem. Te.
Te jamono yooyu wax dëgg Yàlla xawoon nañu mën wax ne dajoon nañu si Cheikh na Cheikh Saad Bou, gëmoon nañ ne ku nekkoon si ku mënoon nekk si àdduna ak koo mën doon soo nekkulee si kër Cheikh na Cheikh Saad Bou doo dara. Waaye nag du ba léegi fi mu toll nii nag bu nu ko waxee moom daf nu kaa leeralal, waxal nu wax leeralal nu na mu nekk. Waa kañ leeral boobu mu nu daan leeralal ni mu nekk nag, loo andi lu nekk mu leeralal la ko. Waaye fa la budda nag boo dee jóg dan la wet bay nga bay delloo si waat la si Yàlla, nga xam ne wax dëgg Yàlla lii mooy njariñ. Mu yëgal na ne mënuñu def lenn si àdduna lu nga xam ne bii ëpp na njariñ lii. Wax dëgg Yàlla mu nekkoon nag si sunu bët nit gu tuuti, ni nu ko mën a wax, nekkoon nit gu tuuti, nekk ne wala mën nañ wax ne nekk xaleel sax si sunu kanam. Waaw kañ moo taxoon nag wax dëgg Yàlla bi noo doogaa ànd ak moom sax wallaahi def nu ko woon sëriñ, te moom itam moom moo nu ko dàqaloon. Waaye nag bi nu demee ba tollu fii nu toll si la noo doogaa xam li taxoon mu dàqal nu ko. Bi nu ñëwee ba toll fii nu toll si la noo doogaa xam li tax mu dàqaloon nu ko. Ndax xam naa ne xëy na jamono yooyu sunu wanoon boppam mën na am du nu jaamu Yàlla daanu ko topp, waaye itam sunu rëyalaloon sëriñ yi mën na am itam daanu gën réer. Waaye wax dëgg Yàlla comme li nu wax si laa ilaaha illallaah rek daf nu dàqal li fi nekk ba mu set, lu rëy lu nekk mu dindul nu ko fi ba nu xam ne dara rëyul, waaye lu ndaw lu nekk itam mu wan nu ne dara ndawul. Wax dëgg Yàlla loolu la nu ba pare dooga nu andi si Yàlla. Moo tax nag wax dëgg Yàlla su amatunu si làmbaatu, ndax fi mu nekk nii mooy lu nu wax, su fekkoonte ne wax xam-xam moo nu fi andi jarul noo ñëw, danoo toog feenu nekk, ndax àdduna tegtal nu ko wax dëgg Yàlla leeralal nu lépp daal. Mën na ne lépp lu nga xam ne bii comme par exemple dañ def ne jaamu Yàlla la rek, wax dëgg Yàlla waa ji leeralal nu ko ba nga mënoo dox lu nekk rek, wax dëgg Yàlla leeralal nu ko lool. Lépp lu di wut nit di wut si àdduna itam si jaamu Yàlla, wax dëgg Yàlla àggale nanu si, leeralal nu ko, yóbbu nu ba nu àggasi. Moo tax mu ne nun amuñu lenn lu nga xam ne bii rek sunu borom dañu kaa làmbaatu wala wuti ji fenin. Wax dëgg Yàlla mat na sëkk, moom mën na sëkk wax dëgg Yàlla. Maa ngi sant Yàlla baax, maa ngi sant Yàlla baax.
Jërëjëf kilifa gi, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo, jotee na, mat na. Wax dëgg Yàlla loolu rek mooy kilifa, loolu rek mooy wasila. Maanaam kilifa wasila escalier la boo xam ne maanaam da lay jëlee fa nga nekk, maanaam yóbbu la si sa borom. Mu ngi mel ni nga nekk si suuf wala jëm si étage bi, pour nga yóbbu étage bi il faut nga jël escalier boo xam ne si nga yéeg pour dem si étage bi. Donc pour nga dem si étage, pour nga yéeg si étage, il faut nga jaar si escalier ngir nga mën a dem premier étage, deuxième étage ba troisième étage. Kon wasila yi maanaam ay escalier ngir yóbbu la si suñu borom. Kon loolu moo tax Cheikh Moussa ne ku ma jox sa bopp te bàyyi maa sa bopp nga yóbbu si Yàlla ba nga yëg ko. Kon kooku mooy Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé moom Daaro. Kon noonu la demee mbokk taalibe yi, mbokk. Maa jëli papier.
Di Seex Moussa Joxaane, di ko xam ni ku bëgg Yàlla, simple, boo ko gisee sax peut-être boo kiiwul mën nga koo sàggane te fekk kilifa gu mag la. Cheikh Moussa, ñu ngi lay beral nuyoo ak ziar, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla gën a dëgëral ba li nga bëgg a liggéey ci tool bi yaa ko xam, yal na la ko suñu borom defal. Di beral nuyoo itamit ak ziar ak cant koo xam ne daanaka sax moom ci kër gi la bokk, muy Cheikh Moustapha Faye. Kooku moom duñu wax suñu gan, dañuy wax suñu mbokk. Nga xam ni kuréel gi yàgg na, lépp lu muy jëf rek da koy ànd ak ñun ba ba muy jeex. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di wax ne yow moom yaay dalal gan yi ndax sa kër nga nekk. Di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla eggaleel sa mébét ba li nga nam ma def ci toolu Cheikh Moussa bii, yal na la ko suñu borom eggaleel ci barke la ilaha illallah. Di nuyu koo xam ne itamit ku miin jataay bi miin nga ko ak ñun, di mag ci Seydina Ousmane, muy sëñ Pape Diallo, nekk koo xam ni ku oyof, bëgg daara ji, bëgg sang bi. Bu bis bi teroo sax day ñëw ni sang bi lan ngeen bëgg lu ngeen di yónnee, te nekk koo xam ni mag la, liggéey ba retraité, waaye moom jàpp na ne liggéeyu Yàlla bi amul retraite. Saa su ne waxtu ne mi ngi teew ci bërëb bi ne sang lu ngeen war a dox rek ci wàllu administration rek wax leen ma, ma dem ci loolu. Kon sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay yi te barkeel jéego yi ngay séq yépp. Di nuyu itamit suñu beneen sang, suñu mbokku taalibe, muy sëñ Papis, nekk ku bëgg Yàlla, Depuis ba mu xamanteeg sang bi ba léegi, saa su ne waxtu wu ne mi ngi gën a feddali kóllëre gi nga xamante ni si moom la suñu borom faslante ci seen diggante, muy kóllëre goo xam yàlla kese la. Saa su ne waxtu bu ne fu sang bi nekk mi ngi ci wetam, ndax bëgg gi mu bëgg Yàlla. Kon sëñ Papi sewet ñu ngi lay dalal di la wax bismillah, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën laa dëgëral, gën a barkeel jéego yi. Di jël nuyoo daara ji yépp di ko teg ci loxo koo xamante ni si jëwriñ la, sang la ci daara ji, muy Cheikh Samsudine, jóge ba Cap Skirring ànd ak mbooloo mu takk. Baye Sam, ñu ngi lay jël nuyoo daara ji teg ko sa loxo. Bépp taalibe bu nekk ci daara ji rek, nuyoo bi ñu ngi koy teg sa loxo. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay yi, gën laa eggaleel sa yéene ci li nga naal ci tool bi. Di jël beneen nuyoo daara ji teg ko ci loxo Baye Ablaye Mbaye. Baye Ablaye nekk koo xam ni mag la ci daara ji, waaye boo xoolee Baye Ablaye, boo ko gisee da nga naan Baye Ablaye taalube la, te mu nekk kilifa gu mag, bokk na ci ñu njëkk a teew Mauritanie tàllal lii nii. Te saa su ne waxtu bu ne rek mi ngi sol mbubbum taalube. Man de royuwaay laa ko def, ndax oyofam ak itteem. Xale bu ndaw sax mën na koo yendal fii, bu lay expliquer sax da koy tàmbale benn par benn, benn par benn. Baay Ablaye, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral. Di nuyu, xam naa dañuy tënk nuyoo bi ak ziar bi, ndax dañuy wax ne li duuf ci nag bi, ñenn ñi dañ naan xajul ci cin bi, waaye dañ naan xajandoowul ci cin li. Buñ ko dogot dogotee rek mu xaj ci cin li. Moo tax dañuy jël nuyoo yi, dañ koy tënk teg ko ci ay loxo, ñu jottali ñu ko ñëpp. Di jël beneen nuyoo ak ziar ak màggal teg ko ci loxo Cheikh Idrissa Dieye, nekk koo xam ne kilifa la. Bu ngeen xoolee jëmm yi fi teew yépp, depuis démb lañ départ ci guddi ba nëga ni ñu nekk ci yoon wi. Loolu am na lu ko waral. Lu ko waral mooy yëg giñ yëg seen borom. Te Alxuraan dafay wax lu am solo, dafay wax mu ne ku juddu judduwaale nga islaam, waaye juddu nag ñaar la. Dafa am juddug saayir gii nga xam moom la ñuy juddoo ci suñu waajur yi, am juddug baatin. Dee wax sax islam boobu ñuy wax, juddug baatin googu la ñuy wax, ndax juddug baatin boobu ci islam ngay judd. Ndax day gis koo xam dafay juddu ci li ñuy tuddee islam, te bu màggee tuuti nekk ci leneen dul islam. Kon juddu bi ñuy wax juddu baatin gii mooy suñu waajur wi toog. Ñu ne waajur woowu nag moom moo lay def nasaraan, wala mu def la majoos, wala mu def la lu mu mën a doon. Mais ku ci ne xam na ni suñu waajur wi def nañu ñu nekk ay jullit àqan. Kon képp ku teew ci bërëb bi rek, ñu dellu di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Kon Cheikh Idrissa, ñu ngi jël nuyoo bi nga xamante ni si bépp taalibe bu nekk Mauritanie wala lu ko wër wala Nouadhibou, nga nuyul ñu, ziyaaral ñu taalibe yépp. Ñu ngi jox nuyoo bi ak ziyaar bi di ko teg sa loxo, nga ziyaaral ñu ñépp. Di ziyaar, di màggal kilifa, te boo ko gisee sax doo ko foog, muy Seydina Ousmane Ndiaye, nekk koo xam ni ku xam Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg dëgg, bëgg njub. Seydina Ousmane, ñu ngi lay beral nuyoo ak ziyaar, di la màggal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay, yal na Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Di jël beneen nuyoo boo xam ni mooy suñu sang bopp, di suñu xarit, di suñu seexu sang, di sëñ Babacar Baro. Moom it suñu jëlee nuyoo ak ziyaar teg ko ci loxoom rek, ëmb na lépp, ëmb na jataay bi yépp. Ku fi mën a toog ëmb na la, muy docteur Madi, muy man mii, muy Cheikh Moussa, muy ñëpp. Bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo sëñ Babacar rek, ëmb na lépp. Kon sëñ Babacar, ànd bi nga ànd ak sang bu tedd bi, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral.
Maanaam ku mas a bëgg lu nekk ci ak njub la, ku mas a bëgg nit ki defar la. Saa su ne waxtu bu ci ne mi ngi fexe ba lu mu mën a def rek ba doomu aadama bi orienté wu ba mën a jokk ak boromam wala fexe na ba def ko def. Alalam di ko fekke, tempsam di ko fekke, léppam di ko fekke. Mu nekk lii commerçant dafa.
Kon Yàlla lu mu def ak lu mu ko jaral ko. Bu tuddee jaam ñi jariñu si jariñu si dañuy yoon ay yoon yu muy rëdd, waaye la ca jublu mooy ngir jaam ñi mën kaa jubbanti ko rafet. Kon yàlla na Yàlla taxaw ñun ñëpp tamit def ko saa su ne ñu ko Yàlla ñu def ak ku ñu Yàlla dénk Yàlla na Yàlla sàmm la. Ndax ku ci mel ni yow ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, gannaaw Yàlla la ñuy def mooy jubbanti, mottali suñu yar, mottali suñu xam, jël teg ci ñun tànk bi boo xam ni fu ñu mën a nekk dinañu nekk ci dëgg ak njub, wan ñu kan mooy Yàlla ba nga xamante ni si duñ ko bokkaale ak lenn, duñ koy jaamu te duñ ko bokkaale ak lenn. Kon jërëjëf Yàlla Yàlla sàmm. Di wax ni itam ku xool mbir mi nga xam ne jàmbaar la, ndax dañuy fas yéene képp ku ñu jox kàddu rek mu barkeelu te xam ni ni ñu ko waxee lii durusu mag ñi xaju ci cin bi. Dañ koy dog ak dogi tey kuñ jox kàddu rek nga am pàcc boo ci wàcc nga jox sa morom, ndax temps bi bari wut te guddi na te dañoo war a dem dal yi préparé waat suba. Moo tax dañoo fas yéene jël kàddu gi jox ko sëñ Modou Cissé mu barkeelu ci. Bu paree Cheikh Moussa Joxaane mu wàcc moom it pour barkeelu, ndax guddi na te fi mu toll nii li ñuy xaar dafa bari te suba itamit ñu ngi fi. Kon sëñ Modou, ñu jox la kàddu gi nga barkeelu rek. Xam naa moom li ci des moom suba bu neexee Yàlla incha Allah ci lañ koy àggale.